A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil aziim. Saddid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani, wasid baraa'i. Anta allazi xallamta Luqmaana al-hikam, faliyahab bil Mustafa xayra siham. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, yéen bokki dëkkandoor yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Noo ngi leen di balu xaq bu baax, noo ngi leen di bal xaq itam. Noo ngi ñaan ci Yàlla sunu Boroom mu boole ñu bal xaq ñun ñëpp bi jaay Seyxul Xadiim. Ni ñu leen ko diggee woon, seen mbokkum taalibe Sëriñ Daam Caan moo dellusiwaat tey ci seen ñaareelu jataay ci waajtaayu màggal 2022, muy bés bu rëy lool te am solo. Te Sëriñ Tuubaa neewoon na képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, su bés bi ñëwatee na nga ma ci santale Yàlla sunu Boroom ci wax ak ci jëf, moo xam ci jàng Alxuraan la wala jàng xasaayit wala ci def ay bernde ak lépp lu baax lu mën a jëriñ ab jullit. Muy bés boo xam ne lépp loo ci fas, Yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala mën na la ko cee may. Loolu moom man xam naa ci firnde yu leer. Bés bi nag ren daal di dëppoog alxames la 15 septembre 2022, incha Allah. Yàlla nañu ci àgg ak jàmm ba def ko ni ñu ko diglee, te Yàlla nangu ko te fay nu ci nun ñëpp nag sanatu daari ni bi jaay Seyxul Xadiim. Tey nag damay tënk tuuti rek ci dund ak liggéeyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, moom mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Sëriñ Touba. Waxtaan ci cant gi baax na lool, waaye waxtaan ci li waral cant gi moom itam baax na lool. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inda sikri saalihiina tanassulu rahma. Di fàttaliku nitu Yàlla yi day waral sunu Borom tabaaraka wa taala di wàccee yërmandeem ci nun. Kon loolu jërul xeeb. Te sunu Borom tabaaraka wa taala wax na ci Alquran ci laaya yu bëri: waskur fil kitaabi diw. Saaru Mariama kese xam na ci laaya yu bëri lool. Boo ko seetloo bu baax, xam na waskur fil kitaabi Mariama isin tabasat min ahliha makaanan sarqiyan. Ba tey xam na waskur fil kitaabi Ibrahim innahu kaana siddiqan nabia. Ba tey xam na waskur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabia. Ba tey xam na waskur fil kitaabi Ismaahil innahu kaana saadiqal wahdi wa kaana rasulan nabia. Ba tey xam na waskur fil kitaabi Idris innahu kaana siddiqan nabia. Kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax. Ana kan mooy Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké? Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké mu ngi feeñ jamono ci bisu tamxarit, ci weeru tamxarit bi mu xamee 11 fan, dëppook bisu ajjuma, xaama hësasin wala wësasin, te mooy xatum 1305 jàpp 1306 ci gàddaay gi, dëppook le 17 septembre 1888 miladiya. Ay way juróom mooy Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba ak soxna Aminatu Lo. Moom nag mi ngi jàngee Alxuraan ci Sëriñ Daam Abdourahman Lo, waaye mi ngi jàngee xam-xamu diine ci maam Cerno Ibrahima Faati ba géeju lool. Jànge na it ci Sëriñ Maamoor Jaara Mbakke ci diggante Touba ak Mbakke Baari ak Daarul Halimul Xabir ak Guy Kura ak Daarul Mannaan. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbakke xand na ak Sëriñ Touba dem Gànnaar. Foofee nag fa la tàmbalee tarbiya sax ni ko dong yëpp di defee. Nekkoon na itam ci yeen Jolof, foofee fa la sampee kër. Nekk nag Sëriñ Touba itam Njaaréem. Ba mu fa amee ab diir nag la ko sëriñ bi yabal mu ñëw Touba, mu daal di koy digal ma sanc ab dëkk. Ci la sancee Tindoodi, tuddee ko nag Husnul Maab. Ca dëgg-dëgg nun Tindoodi lañ koy wax, waaye Husnul Maab moom la ko sëriñ bi tuddee woon. Sanc na it ay daara, nekk fa ak dong yi di jàngale ak di tërbiya ak di liggéey di jox sëriñ bi. Sëriñ Mouhamadou Moustapha bindal na Sëriñ Touba 42 kaamil ci loxoom. Sëriñ Mouhamadou Moustapha sanc na dëkk yu bari ngir yare ak jàngale. Sëriñ bi daana ko doxloo ay yitte yu bari nag ci diggam ak taalibe yi ak ci diggam ak tubaab yi. Noonee la taxawoon ak sëriñ bi ba ci weeru Muharram 1346 hijriya, dëppoog le 19 juillet 1927 miladiya, sëriñ bi wàcc ab liggéey ci Njaaréem. Mu jëlee ko fi nag, yóbbu ko Touba, wuutu ko nag doon ab xalifaam. Waaye sëriñ bi xamuloon magasin bu muy dencee xalal lu dul ay téere rek. Loolu li muy tekki mooy xalal ji fi daan ñëw lépp da ko daan joxe ngir Yàlla. Waaye ci dëgg-dëgg li mu fi bàyyi ci xalal nii la toll. Lii nag maa ngi ko toxalee ci mbindum Sëriñ Habibu Si, waaye moom itam nee na mu ngi ko toxalee ci mbindum Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhuma. Bu fekkee ne xam nga tuuti nag ci Sëriñ Mbàkke Buso, da nga daal di xam ne xam-xam ak ragal Yàlla moom ci moom la yem. Waaye daal sëriñ bi li mu fi bàyyi ci yére Bàyyi na fi ci ay jàllaabe baraaya 68 ca la toll, 68 jàllaabe. Mbàjj leen yi ak mat la maru yi dañ ko doon compter nu mu toll, waaye mënuñ koo compter, ñu peese ko muy 16 bërigo yu toftal 70 kilo ak 9, maanaam 1 tonne 679 kilo. Yére góor ni ko xaftaan ak dara ak camisole ak yu mel ni ñoom, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na 7 bërigo yu toftal 30 kilo ak 7, loolu mooy 737 kilos. Piisu perkaal ak piis yu ñëwut, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na 55 bërigo yu toftal 20 kilo ak 9, loolu mooy 5 tonnes 529 kilos. Ay ndab lu mel ni sipeer wala bool wala kasteloor, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na 20 bërigo yu teg 45 kilo, te mooy 2 tonnes 45 kilos. Satala, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na 5 bërigo ak 50, loolu mooy 550 kilos. Li ñuy wax koppi xular, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na bërigo ak 90 kilo ak 5, te loolu mooy 195 kilos. Paquet sondel, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na 14 bërigo yu toftal 50 kilo ak 3, te loolu mooy 1 tonne 453 kilos. Baraada, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na 4 bërigo ak 90 kilo ak 8, te loolu mooy 498 kilos. Cafetière, xotti cafetière yu baax ak yu bon yëpp yi nekk ci biir kër gi, bi ñu ko peesee mat na 40 kilo ak 2, te mooy 42 kilos. Kaas, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na 2 bërigo yu toftal 50 kilo ak 5, te loolu mooy 255 kilos. Kuddu weñ yi ñuy yëngalee café, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na bërigo 30 kilo, te loolu mooy 130 kilos. Saatu satukaayu xalima, mag ñi bu njëkk saatu lañ daan satee xalima. Saatu satukaayu xalima, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na 20 kilo ak 2. Potu defukaayu warga, xotti pot yi rek, bañ ko peesee mat na 2 bërigo 1 kilo, te loolu mooy 201 kilo. Potu diwukaay mel ni mintalaata ak xeet yooyu le, li mu fi bàyyi bu ñu ko peesee mat na 2 bërigo yu toftal 5 kilo, loolu mooy 205 kilos. Café Touba, bu ma nee café Touba nag ñëpp xam nañu ko, donte la café Côte d'Ivoire lañ gën a miinee mu fay ñoree, waaye café Touba moom ñëpp xam nañu ko. Café Touba, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na 20 bërigo ak 9 yu toftal 30 kilo ak 3, loolu mooy 2 tonnes 933 kilos. Warga, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na 5 bërigo, mën na 50 bërigo yu teg 3 ak 90 kilo ak 3, loolu mooy 5 tonnes 393 kilos. Suukar, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na 40 bërigo ak 2 yu toftal 90 kilo ak 5, loolu mooy 4 tonnes 295 kilos. Cuuraay, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na 14 bërigo yu toftal 20 kilo ak 9, loolu mooy 1 tonne 429 kilos. Ceeb, li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na 60 bërigo ak 2 yu toftal 90 kilo ak 5, loolu mooy 6 tonnes 295 kilos. Xam ngeen ne bu soxla woon magasin war koo xam, waaye Sëriñ Tuubaa nee na: xasaa inu rabbi futtihan lii wa saxsaxat li xayril asa dunya wa uxra wa barsaqu. Xubbi lees na ma magasin sama borom yi, te sore lees na ma lori àdduna ak lori halaaxira ak lori barsaq, muy lu xam-xam solo lool. Sëriñ bi li mu fi bàyyi ci kër njaareem gi ci xaalis, doom yi mu fi bàyyi, ku nekk góor doon na 150 000, te mooy 30,000. Doom yi ku ci nekk jigéen doon na 15,000, waaye góor ñi tolloon nañ ci 12, jigéen ñi tolloo nañ ci 14. Fukki doomi góor ak ñaar, kenn ku nekk jox nañ la 150 000, muy 30,000. Fukki doomi jigéen ak ñeent, kenn ku nekk jox nañ la 75 000, te mooy 15,000. Waaye sëriñ bi nag dafay bàyyi woon ndénkaan mu toll ci 5 million. Boo waxoon ne nañ fab 5 million def ko ci liggéey yim simb, lu ci mel ni Jumaay Tuubaa jeg yi mel ni ñoom. Waaye ci dëgg-dëgg njaboot gi ñoom biñ dajee waxtaan dolli nañ ci 2 million. Kon liñ fi bàyyi, liñ joxe ci ndénkaan daal mooy 7 million. Xaalis bi lépp lépp tolloon na ci 10 million yu teg 100,070, 10 850 000. Booba nag bërigo gerte mu ngi jar 5 dërëm. Bu dee xaalisu gal wala wurus wu ñu tëggul, ni ko ay libidoor wala dërëmi ngurdu, loolu bi ñu ko peesee toll na ci 7 bërigo yu toftal 80 kilo ak 3, loolu mooy 783 kilos. Wurusu ngalam wu ñu tëgg ba noppi, la mu ci bàyyi bi ñu ko peesee mat na 7 bërigo yu toftal 70 kilo ak 5, loolu mooy 775 kilos. La mu xaalis li mu fi bàyyi bi ñu ko peesee mat na 8 bërigo yu toftal 30 kilo ak 8, loolu mooy 838 kilos. Wurusu diisal, li ñuy wax wurusu diisal, li mu ci bàyyi bi ñu ko xaymaa mat na 1000 ngóora ak 100 ngóora ak 70 ngóora ak 7 ngóora, loolu mooy 1177 ngóora. Wax nañu ne itam joxoon na tubaab yi xaalis ngir ñu jëndal ko ak kër ca Makkatal Mukarramata, waaye tubaab yi ñoo lekk xaalis ba. Lii daal laa mën a leeral ci li mu fi bàyyi woon ci xaalis wala xalal.
Ñu yemale foofu WhatsApp, ñu yemale foofu rek, jàllaat ci beneen audio ngir mu bañ a gudd, ngir WhatsApp bi du ko attan. Waaye bu leen taayal, ngeen toppaat ma rek, ñu dem ci ñaareelu waxtaan wi bu soobee Yàlla. Seen mbokkum taalibe bi Sëriñ Daam Caan fii ci Afia Caaneen. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.